Asalaamaaleykum mbokk yi, Sénégal amati na ndam lu rëy ci Alquranul Karim. Allahu akbar! Mbokk yi, xale bii di Alioune Badara Diagne, damaa bëgg kenn ku ne dugg ci commentaire mu ñaanal ko te Yàlla tax. Kii dafa sagal Sénégal ci dëkk bu nekk. Moo demoon Mazamiru Daoud fële ca Algérie, indi ndam yu rëy fii ci Sénégal. Mu wàcc Blaise Diagne, kenn téerewu ko, affaire bi wéet lool, ma am ci lu ma naqari. Tey mu delluwaat dem Arabie Saoudite, indi ndam lu rëy, maanaam 128 pays ñoo fa daje woon di jongante Alquranul Karim, mu jël ñetteelu place bi, nekk xale bu ndaw, 11 ans, di sagub Sénégal, di ko sagal fu nekk. Mbokk yi, suba la war a ñëw fii ci Blaise Diagne, 18 heures. Maa ngi ñaan képp koy naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, te ndamul Alquranu Karim di sa ndam, suba nga ñëw Blaise Diagne ngir Yàlla, ñu teeru ko, sagal ko, wan ko ne ñun waa Alquran, ndam lii nga ñu indil fii ci Sénégal neex nañu. Mbokk yi, maa ngi leen ci woote Yàlla tax. Suba 17 heures bu jotee na aéroport fees dell. Yàgg nañ faa teeru ñoo xam ne ci ay caaxaan dong la ñuy woote, tam ñu fees dell. Kii nag indi ndam ci Sénégal, ndam loo xam ne Alquranul Karim la. Ma ni kaay leen ñu dem teeru ko, sargal ko ngir Yàlla ak Alquran. Képp ku gis vidéo bi ba nga partagé ko ngir Yàlla ak Alquranul Karim, ba nit ñi ñëw teerul ma xale bii nii nga xam ne sagub Sénégal gépp la. Maa ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, yal na la Yàlla may doom joo xamante ne day mokkal Alquranul Karim, teral la ba ñëpp yëg ko ci àdduna. Wallahi sama xol bi sedd na ci xale bi kii, wallahi alazim dafa mat a bàyyi xel. Mbokk yi, ndam yi muy indi Sénégal ba pare ñëpp ni ci patt, kenn du wax, moo ma naqari lool. Maa ngi woo média yëpp ñu ñëw médiatiser ko ba ñu gis ndam lu rëy li nga xam ne Sénégal am na ko. Na ñëpp ñëw suba Blaise Diagne, na fees dell 18 heures. Suba 18 heures na ñëw, na ñëpp ñëw. Maa ngi koy ñaan ñëpp, képp koo xam ne ab jullit nga di safoo Alxuraan, ngir Yàlla suba ñëwal Blaise Diagne. Maa ngi jégalu baax mbokk yi, sama xol moo sedd. Xale bii dafa yàgg a teral Sénégal te bëgg naa ñëpp ñu sargal ko suba. Blaise Diagne na fees dell. Xale bu toll nii 11 ans indi ndam lii Sénégal. Sénégal na mel ni Seexu Sërif ba mu ñëwee Sénégal na ko raw, ndax kii dafa mokkal mokkal gu wér te concours bu metti la def, mooy mokkal Alxuraan ba mu mat sëkk te man koo tajwid. Mu jël ci ñetteelu place ci 128 pays, lu rëy ngi noonu. Kon maa ngi ciy woo ñëpp, képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ngir Yàlla ñëwal sargal ñu suba ci aéroport Blaise Diagne ak foo mën a nekk. Ku partagé vidéo bi, Yàlla na Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ramb, Yàlla nga texe barke Alxuraan. Bismillah, partagé leen ko, partagé rek, yow bul xalaat.